Dafa ñëw ci coowal suuf bi nga xam ne nemmeeku nañu ko si ak nag 70 familles yi nga xam ne ni ñoom xooluñu corona, xooluñu delta, xooluñu sibbiru. Nee nañu lu mu ci manti doon, soo xefee dinañ wàcc si mbedd mi. Te bu ñu wàccee si mbedd mi nag, yëngu-yëngal ñu dégg leen, ndax nag ni ñu nangoo fuqati seeni suuf moom la ñu dul nangu. Te nag xam ngeen ne jamono ji rassemblement dañu koy bañ, waaye nag ñoom nee nañ dañuy défier li nga xam ne moom mooy virus delta bi, ndax nag lu ko jar ak a jar, te seen suuf dina bëgg a fuqati moom ci boppam moo jar ñu wàcc si mbedd mi. Jàngoroy coronavirus bi ak delta bi nga xam ne moo ngi wéy di dicté ay loi wam, yéen kay groupe des médias nee na am na si ay personnalité wala sax ay sénégalais yoo xam ne ni ñàkku nañu ba noppi, jël seen ñaari dose, mais terewul jàngoro ji dugg na leen. Ku ci mel ni kon ministre bi ñu dénk wàllum yoon di Malick Sall, moom testé positif gannaaw bu nga xamee ne ñàkku na ba noppi. Kilifa bu Y'en a marre moom, coowal visa la ñu ko doon tudd, moom it andi na ci ay leeral ci yéenekaay bii di groupe des médias bu La Tribune. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy épreuve delta bi. Noonu la ñu ko tuddee ci Sud Quotidien: baccalauréat général à l'épreuve du delta. Démarrage bi gis nañu kon lépp aw na ci yoon bu jëlee dans l'ensemble ci li nga xam ne moom mooy réew mi, ndax nag jël nañu yenn matukaay yi, ñu respecté protocole sanitaire bi jëm ci ñetteelu vague bi nga xam ne candidat yi mënoon nañ si nag doxee jële fi li nga xam ne moom mooy jàngoro ji. Mais nee nañu nag jël nañu li nga xam ne mooy seen matukaay. Candidat yi nga xam ne ñoom ñooy yootu seen lijaasa baccalauréat, ñu ngi ko xayma ci 158 yu toftal 727. Sa université Cheikh Anta Diop, xam ngeen ne dafa amoon ay étudiants yu nga xam ne nii dañ leen sanctionné, dàq leen. Démb ñu ngi siy wax ne sax ñoom ñu ngi xaar cinq juróom-ñaari sages yi ko conseil constitutionnel bi ñu wax si li nga xam ne moom mooy suñu juróomi juróom-ñaari sages yi, sept sages yi. Waaye nag dafa mel ni am na ci étudiants yu nga xam ne ni ñoom ñoo ngi toog ci buntu recteur ba ci boppam, ci bureau ngir nag fanaan fa. Démb dañoo xiifal. La ñuy xiifal nag moo di nañu leen dàqee, nee nañu dara awu ci yoon. Kon nag nañu leen intégré waat, réintégré ci li nga xam ne moom mooy université Cheikh Anta Diop. Infidèle ak nag matukaay yi nga xam ne waa CNRA ñoom la ñu sa bëgg jël, ñoom wax nañu ko. Ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy Source A. Source A dafa ñëw ci ab entretien bu nga xam ne daf ko def ak Djibril Dia, mu wax kenn ci mandataire héritier yu TF 1451, jëm ci ay révélation yi explosive yu nga xam ne jot nañ daj nañ ko si def. Waaye it jëm ci li nga xam ne moo yéenekaay bi ñëw na ci borom ñaari tur yi, à chaque fois que l'épouse ma ñëw na daal ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne ñoom borom ñaari tur yi ñu ngi koy dund. Moom yéenekaay bi moom moo si dikk, am si ñoo xam ne peut-être dañuy dund loolu ba pare am seen jabar, ñoom wax na ko. 11 décès supplémentaires, 57 cas graves, 884 nouvelles contaminations. Loolu la ñu nemmeeku ci mbas mi fii si Sénégal ak nag njombe yi nga xam ne mu ngay wéy di ko def. Kilifa sànq maa ngi koy wax, kilifa gi moom dañ ko tudd ci coowal li nga xam ne moom mooy utum visa yi nga xam ne tegul ci yoon. Moom nag andi na si ay leeral. Nee na nag neexul ba neex, mais dañu ko rek lalal ndëgg sërëx, dañ ko bëgg a yàqal. Donc ay noonam ñoo teg ay pexeem bëggoon ko yàqal, mais coow li ndekete yoo du lenn lu dul mbirum jaayum oto. Mbirum jaayum oto la ñu bëgg ko tourner def ko mbirum jaayum visa, te loolu du jàll. Ñu ñëw ci CNRA ba tey ak censure yi nga xam ne def na ko ak waa Jamra. Ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom la mbas mi laal, ñi nga xam ne dund nañu ko dëgg. Tey jii ku doon laam-laamee ne jàngoro ji amul, boo xoolee yéenekaay bi di L'Observateur war nga ko mën a gëm nag, ndax nag am na si ñu nga xam ne nii jàngoro ji dund na, dugg na leen ba ñu génn si, ñu nekkoon ci diggante yu doy waar. Ku ci mel ni Fatou Ndiaye, moom nee na nag maladie bi juróom-ñaar ci ay malade dañu dee ci kanamam. Moom mi nga xam ne amoon na jàngoro ji, moom ñooñu dañoo dee ci kanamam. Moom dafa yaakaaroon ne moom moo ci topp. Moom Fatou Ndiaye bi ka li nga xam ne coronavirus dugg na ko. Aïssatou Gueye, 40 ans la am, nee na à un moment donné amuloon sax doole noyyi ni mu waree, ndax nee nañu nag jàngoro ji bu la duggee sa dënn lay ëpp lu muy jàpp, 90% si say poumon da koy yàq. Yaakaar naa ne loolu cigarette sax def ko. Mamadou Fall nee na moom dafa dem ba mujj gi, 53 ans la am. Moom Mamadou Fall, bi mu amee coronavirus gi yegg ci yenn étapes yi, dafa dem ba benn instant moom ay couche lañ ko doon defal, ndax mënul woon téye li nga xam ne moom mooy gaanuwaayam. Sànq maa ngi ko doon wax, ki nga xam ne moom mooy Lobe Ndiaye, benn soxna la bu doon nekk di daan dooleem. Yacine looy ree? Soxna, benn soxna buy daan dooleem, bu doon daan dooleem di jaay pièces détachées, nekk sa garage malien yi fii ci booy dugg Tëngéej. Moom Lobe Ndiaye la ñu gis mu dee ci anam gu ñooy doy waar.
Anam gu yéeme gu doy waar. Sànq rek ñu ngi ko doon wax, ñu ne si néewam ñu ngi ko fekk si mbuus, sànni ko ci wetu autoroute à péage bi fotolox Diamniadio. Mu mel ni kon jot na nag ñu wax bu baax nag si li nga xam ne moom mooy defkati ñaawteef yi, Samba Boy yi, ndax nit ñuy reyee jamono ji jéggi na dayoo. Ñu ñëw ci fuite massive bu baccalauréat sa Pekes. May nuyu maire ba Djibril Mbaye, bu maire bu Pekes, muy koo xam ne rek ñuy teewlu fajar gu jot, moom maire bi. Ñu ñëw ci nee nañ ay dafa am ay fuite. Sànq Mamadou Fofana mu ngi ciy wax, mais fuite yi nag, bu ñu waxantee dëgg rek, du benn doomu Mame Mbaye Ndiaye mooy am fuite yi, wala benn ki nga xam ne moom seen loxo jotul seen ginnaaw, benn candidat. Lu ci ëpp nag, borom doole yi ñooy am fuite yi, te xale yi nga xam ne seen parents yi dañoo am koppar ñooy am fuite yi. Donc nañu xool bu baax fu fuite yi di jógee, te élèves yi ñoom bokkuñu fu ñuy defaree épreuve yi, fu ñu koy taxawalee. Donc fuite bu fa jógee, yaakaar naa ne loxo bu mat sëkk moom moo ko fa jëlee. Fuite yi kon am na, amati na rek ren jii. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy Les Échos. Les Échos moom, Lobe Ndiaye mi nga xam ne dañu ko ci rey ci anam gu jéggi dayo, def ko ci sac ba nekk nag, déposé ko ci wetu autoroute à péage bi, muy image bu doy waar. Loolu nag ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu. Le Quotidien, le ministre Malick Sall moom ci boppam ñàkku na ñaari yoon, waaye terewul mbas mi dugg na ko ni mu duggee ki nga xam ne rek moom mooy Pape Samba Mboup ak yeneen ci ay Sénégalais yu nga xam ne nii ñàkku nañu ba noppi, waaye terewul nag jàngoroy coronavirus bi dugg na leen. L'As Quotidien, Covid 19 bi nga xam ne nii lu muy rey bés bu Yàlla sàkk, nee nañ lu muy rey bés bu Yàlla sàkk en moyenne 10 ci ay doomu aadama dinañ faatu. Lu mu gàtt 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 rek, en moyenne bu ñu koy xayma, mën nañ wax ne si lu mu néew néew lu bu ñu defee moyenne bi quoi, booy seet ci semaine bi, boo koy doon boole, boo ko defee moyenne bi, doom bés bu Yàlla sàkk, mënees nañu wax ne 10 man wala lu jigéen 10 daal dinañ faatu. Dina parfois mu ëpp 10. Ma waaw, voilà, 10 dinañ dee te coronavirus moo leen yóbbu. Kon nag dañu dem ñaxu ji rek, donte ñu si bëri ñu ngay wax ba léegi ne ñaxu bi seen xel dalu si. Man de dinaa jël sama bos, dinaa jël sama AstraZeneca. Course contre la mort, critique yéene kaay. Non, dama jum, man Johnson and Johnson laa bëgg.
Benn Ñu cuuj la ko benn yoon.
bi nga xam ne benn dose bi la. Waaw, mu jeex, nga jël ko benn yoon rek nga pare ci, moom moo gën. 11 décès en 24 heures mooy lu ñu doon wax sànq rek.
Vaccin sakkanul ba ngay taamu de, maam.
Ah.
Sakkanu fi ba ngay taamu de. Sakkanu fi de.
Waaw, mais comme
xoolal.
Non, dëgg la.
Mais
ñu commencé démb ak tey. Bu dakkul fii ak semaine nga gis mu jeex.
Waaw.
Bariwul.
Mais comme kenn mënul imposer kenn ñàkku
dañuy bañ di, il faut ñu bañ di topp nguur gi ci dóor yi. Bàyyil bu fii ak semaine. Démb la commencé. Bàyyil bés bi su dellu su amuñu vaccin. Yow nga am 17 millions de population, amoo 1 million vaccin. Di poussé ni naa vaccin, am ay entreprise yu naan ko vacciné wu doo liggéey si waat, dañuy caaxaan.
En tout cas doy na waar de.
Balaa semaine mu jeex.
En tout cas daal man Johnson and Johnson su ma ko amee daal jël, su ma ko amee jël de, wax fa dëgg ne su ma ko amee jël daal, bëgg naa ko trop. Yeneen yi ay jël ñaari piqûre moom, wax fa dëgg antanu ma ko. Waaw, yi ñuy jël ñaar moom antanu ma ko. Voilà, yow kon comprendre que man problème mu seringue laa am de, problème mu seringue, problème mu seringue laa am. Ñu jeexalee L'évidence. L'évidence, ñi nga xam ne ñoo doon laaj ani fu Ndaamal Kajoor nekk, ani fu Idrissa Seck nekk, nee nañ nag jamono ji Idrissa Seck il est atteint, sérieusement malade. Lan moo ko dal nag? Yéenekaay bi waxuñu exactement lan moo ko dal, xëj na nag mi ngi ci biir, mais Ndaamal Kajoor nee nañu fu mu nekk nii il est malade et sérieusement atteint. Ñi doon laaj ki nga xam ne moom mooy Ndaamal Kajoor mi ngi, yéenekaay bi jox nañu dafa génne àdduna, rakkam bu jigéen. Waa ndeysaan, am na rakk bu jigéen bu gaañ seen caat. Waaw, moom it dafa génne àdduna, ñu ko koy jàll.
Bu demee ba fekkewul julli tabaski.
Tabaski ji.
Fekkewul dëju rakkam bi.
Rakkam bu génn àdduna.
Te teerwul Macky Sall tamit sa Thiès.
Waaw, c'est assez.
Donc yaakaar naa ne.
Maa ngi jaale waale au passage également toute la Médina, notamment rue 33, ginnaaw génn àdduna sama tante jooju mu di maman Sali Samb, di yaayu di jaba nekkoon Alpha, jabaru Alpha Wali Diallo.
Yàlla ko Yàlla saafara.
Ndeysaan.
Denc moo génn àdduna démb ci guddi. Maa ngi koy jaale Médina bi yëpp, di ko jaale it njabootam ji yëpp.
Yàlla suñu borom xaare ko
Moussa Ba di taawam bu góor, yàlla na.